شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan suñu borom weer wii di ñu nekk di weeru koor, Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor ci barke Seyduna Muhammad. Nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, baalu xaq ñëpp, baal xaq ñëpp. Jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara teg ko ci loxo suñu kilifa gu baax gi toog di monsieur le maire, muy Pape Gorgui Ndong. Ñaanal ko suñu borom, yal na Yàlla bàyyi ko ci kanamu mbooloo mi, suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg jiite njaboot gi, yàgg topp ci ginnaawam ci barke Yonent bi. Lii ñuy def ci gox bi yépp alalam la, lii ñuy def ci yeneen gox ak yi ni mel seeni alal la, ndax ñoom la fi suñu borom teg ñu jiite nit ñi. Benn mag daf ma ni doom, ma ni ko la bayka, mu ne ma àdduna moom ñaar rek moo fi njëriñ, ñaar moo lay jubal, da ngay am njëriñ wala nga am wilaaya. Ñoom nag ko ànd ak ñoom te muy dëgg, suñu borom dina la jox njëriñ, dina la jox wilaaya. Kóllëre googu yal na Yàlla sàmmal leen ko, yal na Yàlla dëgëral leen ci barkent bi. Yow ak ñi nga àndal yëpp, jàpp Souleymane tabarakallahu ak sa ñaari Seex yële nga xamante ni tabarakallahu ñu nag ñoom benn lañu. Ñaan suñu borom yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla dooleel. Ah, daara ji nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxo Muaz, moom mi nga xamante ne nii tabarakallahu moo doon wax léegi ay kaddu. Ma waxoon ko sànq rek ci kaw ni ko sa turandoo bokkoon na ci mokkaloon alquran ci jamono Sayduna Muhammad, muy Muaz Ibnu Jabal. Yenent bi dénkoon na ko ay dénkaane yu am solo lool. Ah, bu ñu la ko dippee nga mel noonu, allahuma la adurru, yal na Yàlla jàppale la. Nuyu bu baax canal Banlieue, suñu télé, suñu chaîne YouTube fii ci Pikine. Ah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Seydou Sagna, suñu xarit, suñu soppe. Ñaan suñu borom liggéey bi muy liggéey ci gox bi, Yàlla na ci Yàlla def réussite totale. Xale yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, li ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def leen ngeen mokkal alquran, yàlla na Yàlla def leen ngeen dooni borom yi xam-xam, yàlla na Yàlla def leen ngeen doon njëriñu réew mi. Suñu borom am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Fi may daaneele sama kàddu jox ko monsieur le maire rek mooy benn mag daf ma ni doom, ma ni ko la bayka, mu ne ma àdduna bu yàqoo juróom ko yàq. Ma ne ko ban ak ban la? Mu ne ma bu njëkk bi mooy mag mu sàggan, mag du sàggan. Ma ne ko ñaareel bi mooy ban? Mu ne moom ñaareel bi mooy ndaw lu yaruwul. Ma ne ko ñetteel bi mooy kan? Mu ne ma ñetteel bi mooy boroom xam-xam bu sàmmwul. Boroom xam-xam bu kàccooree àdduna yàqu na, boroom xam-xam dafay sàmm. Ma ne ko ñeenteel bi mooy kan? Mu ne ma ñeenteel bi mooy njiit lu mànduwul. Njiit nag bu màndoo, pénc bu mu jiite day dox, waaye njiit bu mànduwul, pénc bu mu jiite dafay yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne ko juróomeel bi mooy ban? Mu ne ma juróomeel bi mooy jigéen ju amul kersa. Jigéen ju amul kersa. Moo tax kersa bu nekkatul ci jigéen, nañu xam ne àdduna tukki na. Fa in lam tastax yi fas na ma chita. Borom téere yi dañu wax ni soo demee ba kersa dañ ci yow, defal loola neex, jàppal ni yàgg bàyyi may yéen a yem. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla dolli sutura jotaay bi, yàlla na suñu borom teg ci loxo jongante alquran bi, yàlla na suñu borom def ci ay réussite totale ci barkeent bi. Kon monsieur le maire, kàddu yooyu la ñu ni woon moom la ñuy sànni ci ndigalu Seydou Sagna ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp. Wax ji bu jubee ci ñoom la, bu dëngee ci man jàmb matul bii la. Suñu mujjantal wax saa su ne Yàlla na doon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah.
Waaw, di waxaat asalaamaaleykum rek. Comme monsieur le maire, bala ngaa jël kàddu, comme Alxuraan moo la fi indi, dañuy jox benn xale rek mu jàngal la Alxuraan, nga déglu ab nga doog a jël kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Kon monsieur le maire, duñ def rek lu dul jox la kàddu gi rek di la wax bismillah, ahlan wa sahlan, say doom a ngi nii, say xale ngi noonu, nga dénk leen waxtaan ak ñoom.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Imam El Hadj Malick, maa ngi lay ziar, di la sant, di la gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne ñoo ngi la ko ràññee ci diine ji, waaye it ràññee la ko ci réew mi. Nuyoo yi nag dama koy tàmbalee ci nuyu ki nga xamante ne moom moo ñu fi dalal, muy madame la directrice Kombaye Sakho bi nga xamante ne moom moo jiite fii ZEC. Ma koy nuyu di ko sant bu baax a baax ci yaatuwaay bi, woyof bi, waaye it yëg diine rek a mën a tax nga may nit ñi lu mel nii. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam. Nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne tey moom moo jiite Canal Banlieue TV, muy El Hadji Seydou Sagna. Maa ngi koy ziar, mu nekk nag sama xarit, di sama àndandoo ci lu bari, dëkkandoo it ci lu baree bari loo xamante ne def nañ ko ensemble. Ma koy sant di ko gërëm moom itamit ci taxawaay bi nga xamante ne ñoo ngi ko ràññee ci wàllum média, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi média yu mag yi yegg. Taxawaay bi mu am ci média bi nga xamante ne mu ngi ko jiite, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Ci liggéey dong lañ koy yeggee, te gëm naa ne taxawaayam wax dëgg Yàlla liggéey dong la gëm. Kon ñu ñaanal ko Yàlla te gunge ko ci. Nuyu it bu ma jógee ci moom, nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom ci télé bi yëpp di liggéey, muy technicien ya ba ñëpp ñi nga xamante ne en tout cas ñoom ñoo koy gunge ci wàllum liggéey bi. Nuyu bu baax a baax nag ki nga xamante ne sunu mbokk la, di sunu rakk, moom itamit nekk ci Canal Banlieue, waaye am xel yi organiser lu mel nii. Moom it wax dëgg Yàlla dañ koy sant bu baax, gërëm ko ci xel bi, waaye ci générosité bi. Nit mën naa am xel bañ koo yéene ay moromam, waaye denc ko ba mu ko amee nag yéene ko ay moromam, da koy waxtaanee ak ñoo xam ne mën nañ ko ci gunge ba loolu mën a taxaw. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, sant it ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite école yi di jàngal xale yi alxuraan, di jàngal xale yi it muy école daara, muy franco arabe, lépp lu ci nekk rek ñoo ngi leen di sant bu baax, nuyu seen directeur ya, nuyu enseignants yi, oustaz yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, waaye it beral nuyoo ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo bokk ci jongante bi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi war a jongante. Ku wax nag jongante concours ci xam-xam nga koy teg, te ci xam-xam boobu am na ay ñoo xamante ne ñoom ñooy natt boobu xam-xam. Xam naa war na am président de jury, war na am ñi nga xamante ne ñoom ñooy natt. Xaw ma niñ ko organiser, waaye ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen di wax nag ñu xaw a gën a tolérant xale yi, parce que nit moom boo koy jàngal da nga koy gën a encourager, waaye bu amee sévérité totale mën naa indi découragement. Mais nuyu nag mujjee ci nuyoo yi xale yi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarlool ñuy jàng. Ma leen di beral nuyoo puisque bañ ma waxee événement bi, Ñoom bokk nañ ci ñi gën a tax ma am motivation pour ñëw fi, parce que damaa jàpp ne ci jamono ji ñu nekk, ci waxtu bi ñu nekk, dafa laaj dëgg jubbanti, dafa laaj dëgg joyanti, dafa laaj dëgg takku liggéey pour defaraat jikko yi. Gëmuma ci beneen yoon bu dul yoonu Alxuraanul Karim, gëmuma ci beneen yoon bu dul bii yoon. Kon buñ ci wootee ci bii yoon di natt xam-xam, dinaa ñëw ba mun a profité jàllale message bi nga xamante ne moom laa bëgg a jàllale ci ñoom xale yi. Réew mi toll nañ foo xamante ne ñëpp ñoo ngi dute ci lu bare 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 bare, waaye ba nit ñi sax di proposer sax ñu wuti un nouveau type de sénégalais, maanaam ñu wuti beneen type de sénégalais boo xamante ne moom mooy ñëw pour defar réew mi. Gëmuma nouveau type de sénégalais boobu, man type de sénégalais bi laa gëm, bi nga xamante ne moo nekkoon démb, moom moo nekkoon El Hadji Malick, moom moo nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba, moom moo nekkoon Limamou Laye. Loolu moo nekkoon type de sénégalais bi. Kon ñun dañoo war a jàngaat, delluwaat ci type de sénégalais bi. Njàng mi ci gën a efficace, gën ci mën ci, man jàng jàpp naa ne njàng mii la bi nga xamante ne moo ci nekk ci jamono jii ngeen koy organiser nag. Moment gënu koo am importance, puisque nag ci weeru koor ngeen ko organiser, ci weeru koor ngeen di jongante ci wàllum xam-xam, te ci weeru koor boobu, weer mu sell boobu la tey premier verset bu Coran wàcc, ñu wax sunu yónnente sallallahu alayhi wa sallam: iqra, jàngal lii li nga xamante ne tey moom la sa borom wàccee pour nga mun koo jàng. Kon ci waxtu boobu nga xamante ne tey ci la ñuy jongante xam-xam, waxtu gënu koo gën a nekk waxtu bu opportun. Tey nag ci li nga xamante ne moom la ñuy jàng, daf cee bokk loo xamante ne dañoo war a delloo si askan bi ca la nga xamante ne moo ëpp njëriñ ci doomu aadama, muy foi. Foi boobu dina tax ba doomu aadama bi mën a cultiver li nga xamante ne moom mooy tolérance, cultiver li nga xamante ne tey moom mooy lépp lu jëm ci cultiver la paix sociale. D'abord la paix sociale intérieurement, mais d'abord après la paix sociale nag maanaam dans la société. Te gis nañ jamono yii ñu weesu, suñu paix sociale, suñu stabilité sociale, am na ci lu bare bare loo xamante ne tey dañ ko cee laal. Kon foi boobu ñuy mën a permettre ñu am tolérance, mën a pardonner, mën a bëgg bëggante. Foi boobu nga xamante ne tey moom moo ñuy réconcilier ak suñu intérieur yi bopp. Foi boobu nga xamante ne moom moo ñuy permettre nag ñu cultiver la stabilité et la paix sociale. Nañ fexe ba lawal ko ci àdduna bi, lawal ko ci sunu société bi, ba paix boobu nga xamante ne tey moom lañ gën a soxla ci réew mi mën a dellu si waat, ku ci nekk réconcilier wu ak sa bopp, réconcilier wu ak sa ki nga xamante ne moom nga bokkal wala moom nga jàkkaarlool. Kon lii dafa nekkoon rek message bu ndaw boo xamante ne bëggoon naa ko ci wax, di baalu ñëpp àq ci weeru koor bi, di baal ñëpp àq, waaye it di leen di wax ne fii ba ngeen di jeexal jongante bii nga xamante ne concours la, lii nga xamante ne day moom laa jiite muy la municipalité de Pikine Ouest, dina ñëw taxaw à vos côtés ci lépp loo xamante ne war nañ leen ko accompagner. Dinañ, l'équipe sera reçue au niveau de la mairie, ñu xool ci lépp lu jëm ci wàllum récompense ca ña nga xamante ni suba dinañ nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy gën a ràññeeku ci yëf yi. Loolu dinañ ci xool nan lañ ko mën a accompagner pour gën a mën a pérenniser lii nga xamante yéen a ngi koy def, puisque nag ñun dañ ko doon seetaan rek ci télé. Kon buñ ñu ko indilee ci fii suñu biir njaboot, dañ ciy sant gërëm bu baax a baax, xam ne nag nit ñi ñoo ngi liggéey dëgg te liggéey rek a ñu war. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, Yàlla suñu borom fay la yiw. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Li la kilifa gi jox nga jiite réew mi, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Yàlla na la Yàlla teel yan bi ba nga yëg ni teel na la ko. Boo fi jógee, Yàlla nga yokk ba nga yëg ni Yàlla yokk na la.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Souleymane, mais dañuy waxtaan lu bari lu bari lu bari lu bari ci yow, ñuy waxtaan lu bari ci sa mbaax ak ci sa oyof ak ci sa wàcc. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla jàppale la. Nit kenn du ko doyee dara lu dul bés ak njëriñ.
Yaakaar naa xale yi dégg ngeen seen papa li mu wax. Man moom damay lott lool ci sant ko. Maa ngi bàyyi Seydou Sagna rek mu ñëw santal ñu ko bu baax, parce que lii moom rëy na lool seen kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq yéen ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mi ñu moom, mi sunu boroom, mu nangul ñu sunu koor. Bu ko nangoo, Yàlla na ko ful. Bu ko fulee, Yàlla na ko ci joggi mu nekk sunu njort yamal xiyaam, mu mën ñoo dugal aljana. Ndax benn jëf boo def bu baax rek, Yàlla mën na ci sukkandiku dugal aljana, ginnaaw bu mu ñu baalee sunu bàkkaar ñun ñëpp. Mbokk yi, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, rawatina daara ji nga xamante ne bëggoon naa tey toog foofu ci yéen, bokk ci ñu jàng alxuraan, bokk ci ñu joŋante, waaye Yàlla dogal na ma féete feneen. Di gërëm itam ci tàmbali madame Kombay Sakho, ni ko monsieur le ministre waxee, ndax dañ ne peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Mënoon nañ jàng, mokkal lu ñu mokkal, mën lu ñu mën, dem exercer ko feneen. Yàlla xam na ne dem nañ feneen yokk sunu àlliwa, dem nañ feneen haute expérience, waaye daf ñu woo ne leen xale yi nga xamante ne yaa leen jiite, nga jiitu leen ci métier bi, fexe ba encadré leen, mooy yeeg incha Allah lépp loo am indil, lépp lu ñu am indil, ñu mën a defar li nga xamante ne moom mooy site internet bu mucc ayib, waaye itam mu nekk télévision, nekk rajo, nekk itam ñaari Facebook, yooyu yëpp ci biir Canal Banlieue. May gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñaa àndal ci liggéey bi, ndax ba ma taxawee ba léegi léeg-léeg sax damay jël sama cartable dem bàyyi leen fa, muy technicien bi nga xamante ne moom la ñuy wax Imam Alioune Dieng, bokk ci daara yi nga xamante ne mooy ñii di waxtaan itam de borom xam-xam. Di gërëm Elimane Cissé, mu ngay gis nii, moom it journaliste la, ñoom ñaar ñëpp ay journaliste lañ, yor de caméra bi, moom it di xaafis, mokkal ñaari yoon alxuraan, wàccee ko ñaari yoon, soog a ñëw taxaw def liggéey bi. Kon ñi may àndal dama leen waram gërëm, di leen sant, ndax ñoom ñu ma xiir ci lii. Monsieur le ministre, di la fàttali ne itam Oustaz Moaz Fall mii, ba ñu taxawee Canal Banlieue ba léegi mu ngi ci. Du dërëm bi nga xamante ne buy ñibbi dañ ko koy jox paas, te saa bu waree def émission moo ñuy woo ne dafay def émission, kañ lañ koy kaaleel mu ñëw def émission dem. Bu ma weesoo Oustaz Moaz, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla ci disponibilité boobu. Ñi mu àndal itam muy ay jury, mu indi leen tey ne leen man fii laa am Canal Banlieue, émission bi nga xamante ne dañ koy créer, dama leen di indi yéen ñëpp ngeen fekkee ko. Buñ ko fekkee yéen ñëpp yéen a yor jury bi, yéen a def question yi, man daal damay jiitu rek, yéen lu may war a def yéen a ko ci war a def. Kon loolu yaakaar naa ne ku jara sant la, ku jara gërëm la. Ma di ko ñaanal Yàlla, nee na ndaw la, Yàlla na ko Yàlla def mag. Bu nekkee mag, Yàlla nekk mag mu am ñam, bu nekkee mag am ñam, Yàlla na mën a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy yaakaar ci ñoom ci wàllu diine. Bu ma jegee ci Oustaz Asmalik, ci Oustaz Moaz, damay dem ci Oustaz Asmalik. Ni ko Moaz defee noonu la ma ko defalee. Ñu wax mu ne ma waxal loo bëgg ma ñëw defal la. Dafa waxoon day def laxdar yu ba si yàgg, mu ne bàyyil sax ma firi la alxuraan, defal la tafsir mu gën a yaatu. Bu tafsir bi jeexee ma jël beneen dolli la ci. Bu ñu dee waaye mu ne damay jëlal waxtaan yi nga xamante ne damay def waxtaanu diine, woo ay borom xam-xam ñëw ñu toog échange wax ci diine ji, fu waay mën a nekk, tarixe boo mën a bokk, foo mën a jokk, ñëw ñu toog waxtaan. Ñoo xam ne Canal Banlieue, banlieue bi yëpp la boole, ndax ku boole banlieue bi di nga boole jullit ak fu mu mën a bokk. Kooku tamit itam ñu gërëm ko, sant ko. Ma gërëm itam xale yi nga xam te moom laa àndal, ñu ngi fële ci ginnaaw, mënuma tudd seen tur ñoom ñëpp, mais ci Canal Banlieue lañ bokk. Monsieur le ministre, di la wax ne liggéey bi ñuy def ci banlieue bi dañ ko bëgg a yaatal bu fépp. Képp ku nekk ci banlieue bi, sa municipalité nag lañ nekk, yaay suñu chef, waaye dañu bëgg képp ki nga xam ne am na programme di maire wala nekk conseil municipal ci banlieue bi, incha Allah boo ñu soxlaa ñu ñëw taxaw diffuser la sans rien, jàppale la programme yi siiw, ndax bu siiwee banlieue bi ñëpp mën ci jëriñoo. Loolu daal moo nga xam te ne mooy ci nu mbébét. Lii nag bu amee dama koy gërëmee Moaz, Oustaz As Malick, nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci Canal Banlieue, waaye ñoom ñooy def diine. Du ma fàtte mukk itam di gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir ISEC bi, bokkuñu Canal Banlieue, waaye wax dëgg Yàlla lu ma sumb ñu ñëw sumb si ak ñoom. Ñii ñoo ko organiser, ñoo ko defar lépp, ñoo ko defar ba mu baax. Ñooñu itam ñu gërëm leen, ñu sant leen. Di gërëm itam xale yi nga xamante ne ñoom ñoo war a def compétition, ñaanal leen, ay xale leen, Yàlla na Yàlla def mag, ñaanal leen Yàlla may leen gudd fan. Ñiy jàng alxuraan Yàlla nañ ko mokkal, buñ ko mokkalee Yàlla nañ ko dégg, buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëfee. Saa daal yaakaar naa dama waxoon kàddu gi du ci bëri, waaye du ma jeexal mukk itam te gërëmaatuma ki nga xamante ne moom mooy Kombay Sakho. Monsieur le ministre, yaakaar naa xam nga sama diggante ak moom. Lu ma sumb moom ma ciy jiitu, Lu ci am moom moo koy fàttali. Lu mu war a def moom mooy woo ne ma lii war nga ko def, temps nga ko war a def, ndax invité nga diw, ndax invité nga diw. Su ma yox yoxee sax mooy jël téléphone am woo kooku paas ma ko ma wax ak moom. Kooku yaakaar naa bëgg na Canal Banlieue jëm kanam. Canal Banlieue nag pour mu dem kanam, yaakaar naa monsieur le ministre, ni télévision yëpp commencé lañ commencé. Am na sam benn xarit bu ma doon wax ne Bougane ba muy commencé da doon àbb caméra, keneen ak keneen noonu. Ñu nit bi ñu commencé, Yàlla def na ne am nañu lii, mais am soxlawaat nañ leneen. Lii doyul, soxla nañ leneen, ndax bëgg nañ boo wootee ñu ñëw couvrir leen, sa njaboot bu wootee ñëw couvrir leen, conseil municipal bu wootee ñëw couvrir, keneen ak keneen bu wootee ñëw couvrir. Bëgg nañ booy génn wala bu say ñooñ di génn dem feneen ñu ànd ak ñoom couvrir leen. Yaakaar naa loolu yëpp liggéey la bi nga xamante ne Canal Banlieue bëgg na ko def, te yaakaar naa ne ñun li ñu amagum def nañ ko ci. Wax dëgg Yàlla xaw nañ lot, waaye du ñu yox yox mu, ndax yaakaar nañ ne boo ñaqee rek di nga jëriñu. Kon fi mu nekk ni ñu ngi ñaq, yaakaar nañ ne ñëpp ñi nga xamante ne borom ndombal tànk lañ fii ci banlieue bi, ñu ngi leen di xaar, pas pour ñun, mais ñu def li nga xamante ne ñoom dañ ciy gisaat seen bopp. Ndax ku investir ci média, média boobu fu mu jëm da lay accompagner, te gor rek moo neex a àndal, ndax boo ko lebalee ker yaakaar naa mu fay la guddi. Te fas yéene nañ taxaw taxawaay boobu, di gërëm ñi nga xamante ne ñu laa àndal ñëpp, di ñaan Yàlla compétition bi nag, di leen wax du compétition, du compétition, ndax ñëppay gagné, incha allah ñëppay gagné. Fii ku fi nekk rek amul perte. Benn aaya boo yëkkati rek am na keneen ku ko dégg, oustaz firi ko, keneen keneen jëriñoo ci. Incha allah bu ñu demee ci final bi itam, ñi participé woon ñëpp, kenn ku nekk, même ñi nga xamante ne toog nañ premier tour, bëgg nañ ñu indil ñi benn nit bi nga xamante ne dinañ taru Alxuraan ñu béggu ci, comme ça pour wane ne ñun ñëpp benn lañ. Daara ji, daara yëpp ci banlieue bi lañ nekk, ki nekk Lac Rose, ki nekk Guédiawaye, ki nekk Pikine, fépp fu mu mën a nekk ci daara ji rek lañ nekk, ci banlieue bi lañ nekk. Bëgg nañ banlieue bi gis seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy chaîne bi. Moo tax koor gi incha allah lépp luy programme dañ koy soppi, bàyyi ñoom Oustaz Mouaz, ñoom Oustaz As Malick ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne dinañ ñëw incha allah fas yéene waxtaane ci li nga xamante ne moom mooy Canal Banlieue. Guddal naa, maa ngi jéggalu, maa ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nañ ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sa Sagna, yow da ngaa baax rek, waaye bu dee sant rek man maa la war a sant, parce que man mun naa ne Aliou Ndiaye mi laa xamanteel te daaraa ñu boole, mu ñëw indi ma fi. Ba ma ñëwee da nga ne ma mbir maa ngi say loxo, jëlal lépp, ku la neex invité, ku la neex indil. Damay toog ba si yàgg mu xool sama xale bu ndaw, ñoo bokk classe, indi ko, invité ko, nga filmer ko, jël si connexion partage ko. Yow lay sant bu baax, di la gërëm. Tey si mujj Ilimaan mi 6 heures laa ko message, ñu ànd dem si benn daara bu nekk fële, mu filmer ko, fay ñu, laaj ñu ma dara, mu mel ni maa moom caméra yi wala maa moom connexion bi. Kon loolu Yàlla na Yàlla fay leen li yi woowe. Yéen a ngi tasaare diine, te yaakaar naa képp ku si jariñu, bu fekkee waxtaan mi ngi am ku muy jariñ, di ngeen si am seen wàll. Yàlla na borom bi fay leen yiw googee. Wax ji du dañ koy gàttal rek parce que guddi na, duñ bàyyi lu def ñi nga xam ñoo yor liggéey bi ñu ñëw commencé ko wax noonu lay demee. Waaw monsieur le maire, yow moom lu ma la wax rek, sant nan la bu baax a baax a baax a baax, parce que mën naa ne xale yii li ma waxoon sàng rek, ku leen waxoon dinañ dem ba toog mu monsieur le ministre, loolu dañ koy sikki sàkka. Tey mi ngi ni seen kanam, mu wax ngeen dégg, ngeen gis ko. Kon loolee oyof te la, oyof googu nga oyof ne Yàlla la Yàlla boole si ñi nga xam ni man tawaada lillahi rafaahu llah, képp ku wàcc sa bopp Yàlla yëkkati la, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Li nga mébét si koñ bi ak si gax si quartier bi, Yàlla na la ko Yàlla yeggaleel. En tout cas sant na la lool, gërëm na la lu baax, di bàyyi imaam kon mu ñaanal daal lay yeewi comme yitte yi, comme ni nga ko waxee.
Ñu jàng Fatiha salaat Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kon boo ko julli di ginnaaw sant borom bi taala wa tabaarak, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen si nuyoo islaam bi nga xamante ne moom ngeen dégg noonu. Kon incha allahu taala dañuy jublu rek si liggéey bi, ñu wax ne affaire yi ni muy demee, jongante bi ni muy tëddee. Ñeenti daara la, ñaari daara yi ñoom ñooy jongante, suñu paree ñu daal di génn yeneen ñaari daara yi, ñaar daal di toog. Te question Quraanul Karim day nekk ñeenti laaj.
Ku si nekk am nga xurriya, am nga liberté jàng fu la neex, kenn forcé wu la nga jàng feneen. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci question yi nga xamante ne moom mooy laaju xam-xam. Laaju xam-xam yi su ñëwee dina nekk ñeenti laaj. Daara bu nekk suñ la laajee ngeen waxtaan yéen ñeent, ku mën a kees, ku mën a tontu mu daldi tontu. Su ngeen tontuwul incha allah ñu daldi jàll ci ñeneen. Kon ci gàttal daal nii lay programme bi di doxee fii ak ba ñuy dem ba final ba incha allahu taala. Kon ñu jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo lii mu commencé.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal Yàlla comme ni ko kilifa yi waxe. Temps bi 15 heures la ñu waxoon, mais dañoo am retard. Léegi moom dañuy jublu ci liggéey bi incha allah. Ñu commencé ko par alquran karim. Waaw, waa daara Abdoul Aziz Dabakh bu Pikine moom la ñuy commencé ci tari alquran bi. Waaw, léegi ñoom ñooy choisir fan la ñuy jàng ci alquran incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلت به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في حياتهم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه. واذكر أخا عاد إذ
أهم يقسمون رحمة ربك
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في
في الحياة الدنيا
حياة الدنيا واستمتعتم بها
ورفعنا بعضهم
ورفعنا بعضكم فوق بعض درجات ليتخذ بعضكم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولو سبحان الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبر من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحين.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحين.
أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
إن في هذا لبلاغ.
أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
أن الأرض يرثها عبادي الصالحين.
صالحون.
عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغ لقوم عابدون.
لقوم عابدين.
لقوم العابدين.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل صدق الله العظيم.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa li leen fàtte wax rek, yéen daara yi ci programme ni muy demee, kenn suy wax bu keneen wax, bu kii di wax yow soo waxee dañuy baarale, yow wax nga pare bàyyi ko mu wax, dégg nga leer na. Kuy jàng tamit bu fekkee dafa bëgg a wax beneen riwaay lay jàng, mu ni riwaay bi lay jàng wars wala xafs, dégg nga, ñu xam loolu. Waaw, yéen tamit ngeen déglu ñi nga xam ni dañ fay ñëw te jéewuñu, te leen a indi pour ñu xool ni muy demee. Xam nañ daara yi lu baree bare Alxuraan ak leen di jàng, comme ñun ñëpp fa lañ jaar. Ñu ñëw dañuy ñëw pour xool nan lay doxee ak nan lay demee. Salle bi dafa tëju, su ngeen di wax day indi bruit te mën naa yàq ñiy liggéey seen liggéey. Kon noppi leen, ngeen diglu leen, ngeen bàyyi ñi nga xam ñooy àtte, ñoom ñoo fi kii, ñoom lan doyloo. Xamuñu kenn ci daara yi, xamuñu kenn fi, yaakaar naa loolu, te yaakaar naa tamit ñu maanu lan loolu moom am naa si yaqiin. Kon nañ ko bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey, ñi nekk si ginnaaw tamit diglu baax a baax a baax, incha allah. Wax daal ko ngeen ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العظيم.
Xam naa dañuy def pause julli ba pare, après ñu ñëw continuer liggéey bi incha allah.
Li yàq koor ñett la. Bi ci njëkk mooy wàcc nga tey ko. Ñaareel bi mooy nga dugal dara sa biir. Ñetteel bi mooy murtad.
Mooy ah murtad.
Murtad mooy ku doonoon jullit doon yéefar.
Macha allah, jazakallah. Daara Luqmaanul Hakim, seen première laaj mooy lan la ñuy wax suñu rukuwee, li ñuy wax?
Subhaana rabbil azim ñetti yoon.
Shukran. Daara Abdul Aziz, lan mooy àtte ku lekk ci weeru koor dafa ko fàtte, ku fàtte lekk ci weeru koor?
Kooku am na koor ndax teyu ko.
Shukran. Daara Luqmaanul Hakim, kañ lañuy commencé woor? Woor kañ lay commencé ak kañ lay nit ki di dog? Kañ ngay commencé woor, tàmbalee woor, te kañ ngay dog, ban heure? Woor ban kañ nga koy commencé ak kañ ngay dog?
Fajar nga koy commencé kii nga dog timis.
Barakallahu fiikum. Daara Abdul Aziz, tuddal ma Julli yi nga xamante ne moom la Yàlla faratal ci bés bi, limu julli yi, ñaata julli yi nga tuddal ma ko benn par benn.
Bu si njëkk mooy julli fajar ak julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee.
Barakallahu fiikum. Daara Luqmaanul Hakim, waxal ma li nga xamante ne moom la nit ki di wax su jàppoo ba pare.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Barakallahu fiikum. Daara Abdou Aziz Dabakh, koor ci kan la war? Kan mooy ki nga xamante ne koor war na ci moom?
Si képp koo xam ne xalaat na, ku xalaat koor dalaa war.
Waxal képp ku lan?
Ba nekk.
Ah, ku dem ba nekk mag, majeur nga bëgg a wax. Shukran, barakallahu fiikum. Daara Luqmaanul Hakim, seen laaj bu mujjee yéen tamit, dama bëgg kenn wax ma nan la ñuy jàppee commencement ba fu muy jeexee, fan ngay commencé jàpp di ma ko limal ba mu jeex.
Mas naa njàpp mooy def loxo loxo ba fii ñetti yoon, nga def kanam saxar kanam fii ba suuf ñetti yoon, nga def sa loxo ba mu ñëw ba fii si conc bi ñetti yoon, nga defaat sa loxo ba mu ñëw si conc bi ñetti yoon. Si ngay soog a def sa bopp kii sa bopp ba mu yem ba si catu karaw bi fu mu jeexee, fu mu commencé ba fu mu jeexee. Nga def sa nopp, nga def sa nopp sa biir nopp sa si biti, nga def ko ba mu tooy. Sa nga def sa tànk ba nga commencé sa tànk ba suuf tànk bi.
Macha Allah, loxo yi ban ngay jiital?
Loxo yi nga jël ndox def sa loxo.
Ban ngay jiital si loxo yi, ndeyjoor wala càmmoñ?
Ndeyjoor.
Ndeyjoor. Tànk yi itam ban ngay jiital?
Kii nii ndeyjoor.
Ndeyjoor. Kon loolu moom moo nekkoon laaj yi nga xamante ne moo jëm si wàllum diine. Incha Allah ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yi ñu daal di xool.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, pour ñi nga xam ne yor wàllum kii préparé génn résultat yi, yéen ñaari équipe ñu préparé, ñi nga xam ñoo war a toog si ñaari équipe bi daal di ñëw waaj incha allah. En attendant ñee daal di pare résultat yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون آمنا بربنا.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
ويزيدهم
ويزيدهم خشوعا.
ويزيدهم خشوعا.
ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
ولم يكن له شريك في الملك.
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلى ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمنت واستكبرتم.
قل أرأيتم.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به
وشهد شاهد.
وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمنت واستكبرتم
فآمن واستكبرتم.
فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ومن قبله كتاب
وقال الذين كفروا.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدقا لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
إن الذين قالوا
ربنا الله.
ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم من قبل من الجن والإنس إنهم
في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
وخيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم من قبل
في أمم قد خلت من
في أمم قد خلت من الجن والإنس
قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
قد خلت من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين ربنا أرنا الذين
وقال الذين كفروا.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. إن الذين
وقال الذين كفروا.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
ليكونا.
ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا وقولوا آمنا
إلا الذين ظلموا منهم.
إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إلهكم وإلهنا
وأنزل إليكم.
وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
إذا لارتاب المبطلون.
إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. صدق الله العظيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله ولا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإعن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في العيشة راضية. فأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار الهاوية. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
إن أجل الله
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزده دعائي إلا فرارا.
لم يزدهم.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. إني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallahu fiikum.
Ñett yuy yàq njàpp mooy nga lekk ndawalum giléem ak nga tuur ndox ak nga dem ginnaaw kër.
Masha Allah, barakallahu. Daara Alxasan Diouf, ak déglu ak déglu. Daara Alxasan Diouf, lan mooy ak takbiratul ihram?
Mooy kàbbaaru armal.
Shukran. Daara Ibnu Abbas, ndax julli dina wér ku àndul ak njàpp? Ndax julleem dina wér ku setul?
Déedéet, julleem du wér de.
Shukran. Daara Alxasan Diouf, julli fajar ak julli suba ban moo si njëkk? Waxal si micro bi.
Julli fajar.
Shukran. Daara Ibnu Abbas, julli gee ñaata rakka la?
Julli gee 4 ràqa la.
Shukran. Daara Alxasan Diouf, sartay julli wax ma si ñett. Waaw, ñett liy waral nit ki julli. Shurutu salaat.
Dangay set.
Ak ban?
Jublu penk.
Jublu penku ak ban? Temps baa ngi dem. Moom rek mën na ñu jàll si ñeneen. Daara Ibnu Abbas, lan mooy àtte julli? Àtte julli si julli bi lan la? Xukmu salaat. Ndax dafa war jullit bi wala sunna la, farata la wala sunna la?
Sunna la.
Mën ngeen waxtaan seen biir, ngeen ku ko mën a tontu rek mu tontu.
Sunna la.
Julli sunna la.
Waaw, sunna la.
Shukran. Daara Alxasan Diouf, nit kuy dugg jàkk ban tànk lay jiital, ndeyjoor wala càmmoñ? Ndeyjoor. Shukran. Daara Ibnu Abbas,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa kàddu yi ni kii rek di sant ñëpp ñi nga xam ni teew nañ fi, borom daara yi ñëw ak fu mën a jóge, ñoo ngi leen di sant bu baax. Di sax si ci sama Oustaz Abdou Khadir Jelaani, daara Abou Moussa Al Ansari ñëw nañ, donte géew ñu mais ñëw nañ indi seen mbooloo, macha allah. Beneen daara bi tamit mooy Luqmaanu Hakim, mooy xale yi doon jàng sàng, ñëw nañ. Daara Assane Diouf tamit ñu ngi leen di sant, seen directeur mi ngi ne Maguette Diouf, moom tamit macha allah ñu ngi koy sant bu baax. Ak daara Dabaax moom tamit bokk bi leen àndal, Oustaz Gala kii Ngala Diop, Ngala Seck moom tamit ñëw na, mi ngi nii toog, ñu ngi koy sant bu baax, di wax ngay jotal suñu yónnee si borom daara ji. Ak daara yi ab Ibnu Abbas bu daara Oustaz Ousmane Diop bu nekk fële Géejawaay, waaye moom tamit am na ñu àndal, mbokk bay la àndal, ñu ngi leen di sant bu baax si seen teew la. Di wax rek dañuy taaxeerlu tuuti rek, ñuy xool résultat yi génne ko. Résultat yi bu génne ñu xam ne kenn pertul, kenn gañewul. Li si am solo mooy xale yéen a gañe, seenu feet la, seeni yëf la, yéen a kese tax ñu koy def pour ngeen gën a defaruwaat. Ki gañe bu mu naan parce que des na yeneen ñaari daara yu mu war a géel, mën ngaa gañe premier mas toog toogaat, yàqul dara. Kin gañe mën naa dem defaruwaat, gañe ñaari mas yu des mu gañe, mu dem demi final. Kon des na lii premier rek la woon, ab tàmbali waaye buñ ubbee. Waaw, li ñu xam ne lépp daal ñun waa daara ñoo siy gañe. Loolu daal la tëjee rek, ñu may tuuti rek jury yi waxtaan seen biir, joxe seen résultat. Xanaa bu fekkee imaam Sagna daf Sagna day waxaat kàddu ak borom daara yi ku si mën a wax tamit xëy na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man moom xale yi laay njëkk a nuyu, ndax vraiment ay jàmbaar lañ. Di si teg asaatisa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, di soññaat xale yi rek, incha allah ñu gën a góorgóorlu si jàng, ndax Moaz mii ngeen gis tey jii, sànq am na ko doon wax, defe naa oustaz moo ko doon wax, ne ko turandoom moo si ñuy mokkaloon alquran si jamono yonent bi si la bokk. Waaye moom aussi dafa mel ni jël na lenn ci turandoom, ndax bu ma juumulee un an et demi fekk na moom wàcc na alquran, la def daara ji mokkal alquran daanaka un an et demi. Daanaka génération bi nga xam ne moom si la bokkoon, gisuma woon koo xam ne moo ko si gën a jàmbaar. Waaw, ba kii mu ngi noonu di fruit yi mu ngi noonu di commencé di ñëw. Kon bu ko defee ñu ngi soññaat xale yi bu baax a baax ñuy jàng te di nafaraat bu baax a baax a baax, ndax sànq bi ma toog fii gàññ naa fii tuuti ma jooy fi, ndax dafa am, xam nga boo jógee Ndar Saint-Louis ku fa jàng, Ndar ku fa jàngee, dëkk bu mag boobu, dëkku alquran boobu, ku fa jàngee, boo ñëwee képp ku jàng di nga xam ni kii ustaazam sonn na ci moom, jàngal na ko wala jàngalu ko. Loolu moo tax man may reyante pour am internat Pikine fii, ndax daf fi ñàkk lool lool lool. Bu dee suñu koñ bële ñun dong ñoo fa amoon internat te amatuñ ko. Génération bi ay ñoom Moaz Issa Male aw na fa, ah, ak ñeneen ak ñeneen, ay génération génération aw nañ fa. Am na ñoo xam ne léegi ay imaam lañ, am na ñoo xam ne ustaaz lañ, am na ñoo xam ne ñu ngi ubbi seen boutique di jaay, ah, di jàppale seen papa yu demee noonu. Kon à part loolu foofu gisaatuma fi beneen boo xam ne lu dul ci Mouhamed Kane. Te xoolal fële ñu nekk, ñu nekk ci wetu arène nationale bi, foofu ngay jóge ñëwaat ba ci Mouhamed Kane pour am daa xam ne tahfizu Quran la. Gis des yëpp ay franco arabe ngay gis, moo tax jàng bi Quran bi day xaw a des. Mais incha allah da ngeen góorgóorlu rek. Boo leen demee tamit, bu fekkee ustaas yi ñu ngi fi tamit, ñu am xool ñeneen ñoo xam ne dinañu mën a incha allah di toppatoo maxaarijul xuruuf yi bu baax a baax a baax. Alquran moom maxaarijul xuruuf da ci am solo, da ci am solo. Man bu ma toogoon fee ci banc bi, am na si bari ñoo xam ne dama leen di defal sif. Moaz mii xam ne li may wax. Waaw, am na si ñoo xam ne sama soxna, sama benn élève moo koy jàngal, mais danaan ma kii moom yàq nga ko, ndax du la may benn tarfatal ayn, du la ko may. Benn jour mës nay tari ci man, dafa kii rek, tayuma ko, dama ko kajj. Moo tax wallahi azim dama ko kajj. Loolu du question que ni soxor la wala kii, mais yëg-yëg bi ngay am la, yëg-yëg bi ngay am la.
Kon bu ko defee Moaz mii daan na fa ñëw di ko jàngal si, ndax man dafa ne ma yow dootoo ma jàngal. Waaw, léegi moom yow dootoo ma jàngal, Moaz moo koy jàng léegi, Souleymane Male moom moo koy jàngal. Kon bu ko defee ñu góorgóorluwaat bu baax rek si jàng bi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xanaa doolu seedal li mu wax rek, ñun jamono ji ñu fay jàng moo fa nekkoon ak magam Lamine Diagne rahmatullahi alayhi, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mais moom moo daa njëkk a ñëw, ñun dañu préféré da làqatu ba oustaz ñëw jóge tari si moom, parce que moom day jël temps di xool Lamine léeg-léeg comme ndongo daara jukkoy ndongo daara, léeg-léeg mu tëb xëy na moom kii, mais moom macha allah noonu la musa mel, topp araf par araf. Kon oustaz Yàlla na Yàlla fay la yiw si coono bi nga def si xale, Yàlla na ko Yàlla fay. Xanaa dem rek wax oustaz Maguette te nga wax sa école macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu initiative bi nga xamante ni TV def na ko. Ñu ngi ci am ak kontante, di gën a soññi tamit sunuy élèves ak tamit jàngalekat yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara ji tamit. Li da ciy baax. Sànq Moaz wax na ko sànq, mooy kenn toogul te it kenn gañewul. Li ci am solo rek moom mooy message bi jàll na, te it autorité yi nga xamante ni ñu ngi fii ci gox bi dégg nañu message boobu. Xëj na nag première fois bi moom moo nekk nii, parce que waa daara rek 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 xajuñu ci salle bi, ndax kenn ku ci nekk sa daara boo ko buuboon rek indi du xaj fii. Comme njëlbeen la nag, ñu ngi leen di ñaanal bépp mbébét bu ngeen xamante ni jublu ngeen ci loolu, yal na leen ko Yàlla fay. Di wax ni boo xoolee lépp benn la, ndax boobu ba léegi génn ñu alquranul karim, ba tey génn ñu tamit nit ki ci wàllu jaamu yàllaam, faratay julleeg ya ca aju. Kon loolu rek doy na di gën a xoolaat bu baax xale yi seen taxawaay ak it ñi yor xale yi tamit seen taxawaay, ndax loolu dina gën a ñaax ki yor xale bi, dina ñaax tamit xale bi ci jëmmam. Di sant waa télé bi bu baax, ndax it am na ay télé site yoo xamante ni ñu ngi fii biir Pikine, jàpp naa ni sax defuñu lii comme yéen a ko njëkk a def. Ñu ngi leen ci jaajëfal te di leen ci encourager bu baax, di ñaanal télévision bi fi mu toll, bu déwénee Yàlla na ëpp foofu. Beneen yoon suñu demee bay defaat lii, mën nañ dem ba bañ a xaj ci salle bi, ñu génn ci fu gën a yaatu fii. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñoom it ubbil nañu waa daara salle bu mel nii, ndax waa daara mérito nañu lu ëpp lii. Ñu ngi leen koy jaajëfal bu baax, di leen ñaanal tamit jàmm ak sutura ak wér-gi-yaram. Di nuyu tamit ustaas yi nga xamante ne ñoom ñoo doon taxawu mbir mi, ndax ki nga xamante nekkoon président jury bi su jàngee alxuraan rek yow da ngay yëg ni sa xol dafay sedd. Kon ñu ngi la siy jaajëfal bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bare bare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Liñ fi boole tey jii nii muy jotaayu alxuraan, Yàlla nañu Yàlla boole yiw yi. Ndaw yi nga xam ni ñoom la suñu borom jagleel tey ji ñu nekk fi ak ñi nga xam ñi ngi waaj a ñëw, incha allah rabbi, yal na Yàlla gën a leeral seeni baat, gën a rafetal kàddu yi nga xam mi ngi ciy génn mi kàddu alxuraan, te Yàlla defal ñu ci sutura bu baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant, ndaxte lii yombul, ndax ku nekk yaa ngi jàng si daara ba nga nekk, léeg-léeg tamit dem def ay jataay yombul. Sànq rek kilifa yi fi jëloon kàddu ñi ngi ko doon wax, dañ ko doon seetaan rek ci télé. Ku ma waxoon daanu xëy suba man ma toog di ko fekke nii, dama naan duma ko kii, duma ko fekke, juste si télé bi ñu koy seetaan rek. Donc ñuy gërëm ñi nga xam ne ñoo am xalaat bi ba tey jii ni ñu matal ko, ñu leen ciy gërëm, di leen si sant, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a matal seen yéene, Yàlla suturaal leen ba fi ñuy Yàlla gën ci dolli xeewal daal. Parce que fi mu nekk ni xol yi dafa sedd, ndax toog di dégg nit ñi di tëri alxuraan, toog di ko déglu rek sedd na xol. Sànq benn oustaz mi ngi koy wax léegi nii rek, ku jànge Ndar am na si yoo xam ne boo ko déggee rek danga naan warul. Donte suñu aliwa nag sorewul torop torop torop, ragal naa li dal sa soxna moo ma dal, waaye ku mel ne yow moom dinaa ko daw pour mu jàngal ma, moom moo teli sama alwa. Donc Ñuy wax rek ni li ñuy jàng nan ko fonk te gën ko téye, ndax ñi leen di jàngal jaar nañ fu gën a metti loolu. Tey ku wax danga naan daara daara daara, te am na ci loo xam ni tamit mënul ñàkk ci biir daara, jàng bi moo ko soxla. Nagam ñun ñi di jàng école ñooy am yenn effort yoo xam dañ koy def te ñoom ñu leen koy tere, def naan dina xaw a metti. Mais ngeen gën a góorgóorlu, gën a fonk li ngeen yor te xam ni moo njëkk ci kaw suuf te mooy mujj. Amul kenn koo xam ni tey sànkoowul suuf te jàngaloon ko Alxuraan. Donc yal na Yàlla doole leen sutura, def leen ay mag magu xuraan ci sangu sangi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Ousmane Diop moo ñu fi yebaloon, ñu nekk Géejawaay, daara Ibn Abbas. Ñun nag ñu ñoo nekk ak xale yi. Moom tey dafa xawoon génn, mu ne woon naa ñëw ànd ak xale yi pour ñu ñëw xool ci xale yi ni ñuy taxawee ak lan moo fi am, ndax bu ñu demee ñu mën ko yónnee. Loolu moo taxoon ñu ñëw. Tey nag xaw nañoo teel a ñëw tuuti parce que foogoon ñu woon sax ba xam dinañ tari suñu xale yi. Waaw, xaw nañoo teel a ñëw tuuti parce que daa waxoon dañuy ñëw rek xool si noonu pour beneen yoon bu ñu ñëwee ñu mën a xool ni ñuy taxawee. Mais comme ni la demee, waaw, kon baax na.
Ah, waaleykum salaam wa rahmatulah. Wax dëgg ma leeral tuuti, moom te dañ ko invité woon rek parce que benn daara bu yaa ami bu nekk fële lan invité woon, mais affaire Sorano bi ki leen war nañ indi foofu la dem. Moom daa ñëwoon Seraan rek, moo woo seen oustaz ni ko ndax xale yi mën nanoo bokk, mu ne waa kon bind leen rek ñu tari, mais xam naa ni préparé wuñ ko, waaye des na yeneen incha allah te résultat yi génnagul. Kon oustaz wan ki nga wax seen turu daara incha allah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila lil alamin basiran wa naziran wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmi din. Ayyuhal ixwatal kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyoo ku nekk si turam ak santam, di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na Yàlla nangu ñu suñu koor. Di gërëm ki nga xam ne mooy directeur canal Balier, mu directeur bu jigéen bi ak ñi koy jàppale ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaan Yàlla. Ñun nag ñooy daara Cheikh Abdoul Aziz Sy Ad-Dabakh bu nekk Pikine fële Fass Canada. Di rafetlu seen maanaam seen jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, mbiru alquran moom ñëpp ko bokk, daanaka seen ndam mooy suñu ndam. Di ñaan liñ fi jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mi ak mboolum jullit. Di leen delloo kàddu cant ak ngërëm. Wax dëgg Yàlla, lii lu ñu rafetlu la. Ñun pare nañu, incha allah, bu Yàlla dogalee lu mel ni bu amee rek, ñun incha allah ñu mën a fas yéene dagg suñu lépp ñëw teewal leen. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si trop. Di leen ñaan Yàlla na ngeen yokk ba ngeen yëg ko. Di leen gërëm, di leen ñaan maanaam ñaan télé bi ak seen télé bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu àgg si yeneen télé ëttal bu kawee ak mboolum jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fi may daaneele xanaa di sant mbokk yi, parce que kenn ñibbi ne ma nga jóge ba Jaxaay ginnaaw Kër Massar, te Yàlla xam ne kenn jox ko dara. Téléphone laa wax ak moom, ñëwal jàpp si liggéey, mu jàpp si. Ñoom ñii ñëpp ku ne fa nga jóge sori na. Yoro Ndiaye mi ngi nii, mi ngi jóge ba Yëmbal tamit ñëw na. Sama waa école moom du ma leen wax dara, Pape Diagne ak ñoom Assou Ndiaye ak ñii, ñoom moom ñoo bokk liggéey bi. Xanaa imaam, xaw ma da ngay ñaan ñu joxe résultat yi wala dañuy joxe résultat pare nga doog a ñaan. Waaw, bu ko defee maa ngi sant bu baax si xaale. Jazaakumullahu anna xayran sama juzitum xayran, wallahi saayukum mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Commencé nañ ko ci bismillah, ñu ngi koy jeexalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waa ñun membre waa jury bi, waa dañ doon góorgóorlu rek. Xam naa ne ñu gën a maîtriser affaire yi ñoo fi nekk, mais ñun la ko Yàlla nattoo ñu féetewoo ko. Looloo tax déglu nañ xale yi, macha allah. Waa si ñi doon jongante sànq, poule A bi mooy daara Abdul Aziz Dabakh ak daara Luqman Al Hakim. Abdul Aziz Dabakh am na 169 points, Luqmaanul Hakim am na 238 points, presque Luqmaan moo ko jiitu. Si ñaareelu jongante bi, daara Alxasan Diouf ak Abdullahi Ibnu Abbas. Daara Alxasan Diouf am na 202 points, daara Ibnu Abbas am na 151 points. Daara Alxasan Diouf moo jiitu. Fa jazakumullahu anna xayra. Waaw, Yàlla ngeen Yàlla fay. Ay ca imam, fatiha wa salaatul fatih. Macha Allah, mais lii début bi la rek, incha Allah yeneen kii incha Allah ñu góorgóorlu.
شهر رمضان.